Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërëjëf ami internet Buzz Actu 221, waaye tamit Buzz Sénégal TV. Tey nag def naa ni boo leen gisee fii ñu nekk, xam ngeen ne ñu ngi ci au niveau de Saint-Louis, fii seen am entretien boo xamante ni dañu ko def ak kile di Ahmed Diallo, wala boog Souleymane Ahmed Diallo, nekk activiste fii ci Ndar Géej. Ñu nar a seq moom laaj ak tontu ci actualité yi nga xamante ni am na ci réewum Sénégal, waaye tamit rawatina fii ci Ndar Géej ak gox bi nga xamante ni foofu la pare, ak yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñun dañ koy faral di am. Laata ñu dugg ci waxtaan bi, ko bàyyi mu nuyu ak mbokk internet yi. Ahmed, ñu ngi lay nuyu ci Buzz Sénégal TV ak Buzz Actu 221.
Ziar naa leen waa Buzz Sénégal TV, ziar naa leen waa Buzz Actu 221. Man la Souleymane Diallo, ñu gën la am ci Souley Ahmed, Souley Ahmed Diallo. Joker mooy sama nom de page, mooy sama nom page TikTok tamit. Maa ngi gërëm waa Ndar yëpp, di leen siyaar baax a baax, di leen wax seen doom Souley Ahmed tey mu ñëwaat, ñu war a waxtaan si actualité dëkk bi, waxtaan si actualité politique bi dëkk bi, waxtaan jafe-jafe dëkk bi, surtout sama gox di Daaru Médina.
Jërëjëf Souley Ahmed Diallo ci dugg bu am solo gi, waaye tamit di jaajëfal mbokk yi ñu topp jamono jële ci Buzz Actu 221, waaye tamit ñu topp ci Buzz Sénégal TV. Ahmed, dañu dugg ci waxtaan bi concernant yow en tant que activiste ci événement yi nga xamante ni jotoon na xew ci réewum Sénégal. Ñu bari dégg nañu position yi nga xamante ni jamono jële am nañ ko gannaaw gouvernement bu bees bi nga xamante ni taxawal nañ ko. Mais laata ñu ñëw ci mbir yooyu, événement yi nga xamante ni jot na fee am ci au niveau de Saint-Louis, nga xamante ni gis nañu ay oto yoo xamante ni dañ leen a taal, lenn ci askan wi am ay jafe-jafe. Activiste, maanaam yan problème nga jànkuwante ci événement yooyu nga xamante ni xewoon na fi, wala soit ñi nga xamante ne say jege ñaale lañu, yan problème lañ leen jànkuwante ci événement yi nga xamante ni jotoon na fee?
Waaw, affaire yi moom, événement yi fi jotoon na jaar, pour dire vrai quoi, métti woon na nag benn instant. Bu ma amuloon lu da nga doon am retenu étant sénégalais, bokk ci combat bi, gis que maanaam affaire yi neexu la ba taxoon gars yi maanaam mënuñ génn si mbedd bi xeex. Boo amul retenu, pour man da nga doon jàpp. Peut-être amoon naa tuuti retenu. Keroog am na benn waaye boo koy tooñee naa ma da nga rëcc.
Yow ja dañ la naroon a jàpp.
Waaw, loolu non, loolu la wax ma da nga rëcc quoi. Man lu tax nga ma da nga rëcc? Ma non, rythme bi ngay daw nii, boo ko dawal si jamono événement yi, rythme bi ngay daw nii, boo ko dawal si jamono événement yi, da ngay dem jéem. Ma ne ko waaw, je sais, mais au moins
Maanaam kon moom dafa sentir ni yow par rapport ak après événement yi am na beneen rythme booy dawee.
Waaw, parce que si période événement yi, maanaam dama doon gis ay nit ñi nga xam parfois dañuy bokk APR, mu leer la ñoom la ñuy xeexal, parfois ñu doon samay nit, parfois ñu doon samay waay, dañ may wane ne booy dafay nii ak nii ak nii, sinon gars yi kat jamono yi kat ñu ngi jàppale. Pourtant même jamono bi Macky Sall di jàppe dëgg dëgg dëgg, booy di gedd réew bi, di jël gaal yi dem, jamono jooju laa def vidéo bi gën a tàng sama vidéo. Jamono jooju laa toog en public, ma def vidéo, ma ne man dew ma Espagne, dew ma Nicaragua, jëluma gaal, jëluma dara, man fi laay Waaw, man leen man fi laay toog Sénégal, man damay xeex ak Mansour Faye, damay xeex ak Macky Sall.
Ba fekk na sa yaram tàng.
Fekk jóge woon fi, maanaam sama projet tukki bu mu ko amee, damay xeex ak ñoom ba ñu jóge ma dem ma doog a te des na faaw ma xeex ak Mansour Faye ba mu jóge si maire bi, commune bi, ma doog a
Pourquoi nga bëgg xeex Mansour Faye mu jóge ci maire?
Waaw, mais xoolal fu ñu toog nii nu mu raayisee, gis nga nu mu naajee ak pont bi nu mu naajee, gis nga kër gi nu mu rafet, gis nga pourtant guddi ay dox ñu fanaan. Waaw, ah, parce que nit ñi maanaam ñun seet woon am ay esplanade yu ñu toog wala fa ñuy waxtaan wala non non, rafet na nag, c'est bien beau, maanaam lu toll na lu mel ne pont bi fii nii nga def esplanade, nit ñi di toog, bu ñu jaaxlee ñu xam def ay banc, jaaxle ñëw toog, xam nga bu ñu amee maanaam leen métti ñëw toog jàkkaarloog dex gi, nooy tuuti air bi leen métti dañ, bu ñu amee bànneex ñëw toog, xam nga jàkkaarloog airu Ndar bi, xam nga xam ne fii seen ville la. Métti bi nit ñi maanaam am na yeneen priorité, mooy nit ñi maanaam lu ñu lekk moo leen gënal, bu ñu feebaree ñu faju moo leen gënal, bu ñu jàngee maanaam ba am ay diplôme dem liggéey moo leen gënal, bu ñu leen andi leen facture courant ñu fay ko moo leen gënal, bu ñu bëggee déplacé wu rapidement loolu moo leen gën. Nit ñi ñu nekk ci jàmm maanaam en résumé quoi moo leen gënal, moo leen gënal lii nii. Lii nag c'est bien Man dama koy rafetlu.
Da nga jàpp ni lu baax la, Mais dafa am ay priorité yoo xamante ni moom
Moo jiitu lii. Maanaam xam nga fii nii tey jii nii au moins gis nga esplanade yi nii benn moo nekk fii Pikine, waroon na mën a am benn sortie Daaru Xor, waroon na mën a am benn. Mais yii nii maanaam ma lancé waale benn message pour ñoom, ma laal fii nii maanaam dañ fa waroon samp maanaam ab kuréel bi nga xam ñu ngi saytu yi. Xoola garab yi nii, arbustes yi nii, genre garab yi nekk yii.
War bu amoon maanaam am fekkoon tey am na nit ki nga xam ne moom la ñu bàyyi muy gérer yii nii, bi nekk Pikine, bu nekk Daaru, bu nekk après jëm ci créé waat yeneen. Pour man maanaam du mel ni man souvent daf fiy ñëw, mais loo fay fekk ay ñaax di lekk sandwich pare sànni, amul poubelle, amul ko surveiller, xam nga après.
Mais tamit benn côté population bi ñu fiy dund tamit, ñoom war nañu am mag bu toll ne seen alal la ñu toppatoo diwaan.
Non, population bi loolu moom kenn waroon daw ko. Dama leen lancer appel, man leen fii boo leen fi ñëwatee fii yu mel nii, maanaam lépp li nga xam ne que ça soit lu Mansour Faye defar, que ça soit lu état defar, den ngay jàpp ngeen xam ne seen xaalis lañ ko defar, du dërëmu kenn. Ñun ñoo contribuer ñu defar, ñun ñoo fay ay juuti ñu defar. Kon ñoom maanaam dañu war a jàpp lii nii di ko nettoyer. Comme man bu fi ñëwee, bu fekkee ay kii cop à jeter, tasse à jeter, lépp dama jël rajaxe def si mbuus, après jël def si poubelle.
Mu di loo xamante ni lu am solo la. En fait, dañuy continuer très rapidement ci question. Gis nañu fal ngeen président bu yees, askanu Sénégal fal ngeen président bu yees, mu génn def ko premier discours am ñu ci keroog, mais ñu gis ni ñenn ci Sénégalais yi daal niveau bu suufee boo xamante ni ñu koy waxee, di wax ni li mu sol, ni muy waxee, et cetera. Aussi tamit gannaaw loolu, yow tamit naka nga jàngatee discours bi nga xamante ni?
Complexe, complexe moo Sénégalais yi maanaam daf si am ñi nga xam ne ñoom ils sont complexés. Loolu complexe la. Xam nga man souvent dam koy wax, gis nga ñun on n'a pas besoin maanaam benn dirigeant bi nga xamante ni maanaam il s'habille comme les Français, day wax comme les Français, alors que moom au finish maanaam nit bi nga xam ne maanaam dafa présentable, alors que au finish c'est un vieux truand expérimenté. Ñun on n'a pas besoin maanaam ma jox la exemple, bu fekkee maanaam dañuy xool si classe, ñu xool classe bi Amadou Ba am soxlawul loolu. Amadou Ba, pour dire vrai, c'est un vieux truand expérimenté. Ngir koy tuumaale bu dëgg la. Milliardaire ñu ko état fonctionnaire, yow un simple fonctionnaire amul sa boutique mbagg nga am ay milliards, duñ la dënk dëgg. Ñoom nag li ñuy wax maanaam si par rapport ak Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye dafa am lu muy incarné, li muy incarné man loolu laa bëgg. Man je préfère maanaam ce booy séeréer boobu, Bassirou Diomaye Faye séeréer, maanaam bi nga xam ne maanaam dafa andi culture séeréer, langage am nekk langage séeréer, mu leer la ni kii ni maanaam panafricanisme lay incarné. Kii da nga koy xool xam ne c'est un vrai sénégalais, kii da nga koy xool xam ne c'est un vrai produit séeréer. Man kooku laa préféré, mu doon nit bu jub, parce que tamit ma wax la benn affaire, dafa def li nga xamante ni maanaam kii Ousmane Sonko moo ko waxoon, bi mu ko waxee nit waxaatu, mooy yëkkati sa loxo daal ni def naa 15 ans administration, mosuma sàcc dërëm. Loolu bi ko Ousmane Sonko waxee, politicien waxaatu ko. Man nag Bassirou Diomaye Faye bu ko waxee, xam nga du ma jaaxal. Ki gën a jub Sénégal muy Ousmane Sonko moo ne Bassirou moo ma gën a jub, kon bu ko waxee damay naan.
Par rapport ak discours bi ñu dégg mu cité ay points yu bari yoo xamante ni war na leen ko surtout pour wala boog nekk na seen priorité ñoom ñi nga xamante ni ñooy gouverner fii ak le 2 janvier ñu jël seen fonction. Lu jëm ci Sénégalais yi, maanaam séparation bi nga xamante ne am na aussi tamit, lu jëm ci wàllum guerre nga xamante ni xeex guerre moom daanaka boo waxee ne da nga koy def, ñun ñëpp dañuy taf seen gémmiñ, mu nekk loo xamante ni lu jafe la, yow tamit naka nga gisee?
Waaw, Bassirou dafa woote, son excellence le président Bassirou Diomaye Faye dafa woote, maanaam dafa woote réconciliation. Xam nga Sénégal depuis maanaam 24 ans yi, depuis libéral yi ba ñu yoree réew ba léegi, maanaam réew mi dafa dispersé wu. Da ngay dem ñun la maanaam ki dëkk Fuuta du votel ki dëkk Ziguinchor, ki dëkk Ziguinchor du votel ki dëkk Fuuta. Après maanaam à la fin day mujj nuru li nga xamante ni à la fin day mujj nuru li nga xamante ni maanaam sénégalais yi seen biir, maanaam de l'est à l'ouest, du nord au sud, sénégalais yi maanaam ñoo seen biir ñoom ñoo jaxasoo. Te loolu bu wootee réconciliation damay nangu, bu wootee maanaam dafa bëgg jëlee corruption, kooku damay nangu à 100 %. Xam nga réew mi lan moo ko yàq? Réew mi li waral saagante bu bëri, xasante bu bëri, maanaam corruption bi, maanaam poste yi ñuy joxe sax maanaam si corruption la nga teg pour joxe.
Da nga jàpp ni daal comme par exemple damay jël benn am nañ ni ko saagaal ma beneen diw sangam, bu ko defee ma jox la nangam loolu.
Waaw, parce que noonu la dee, parce que man mënuma comprendre maanaam nga jël benn ministre bi, il est incompétent, nga jox ko poste muy liggéey, maanaam moom léegi xam nañ dañ koy saaga ji parce que li muy def baaxul. Léegi moom au lieu moom mu ñëw à la république maanaam ak ay idée ak ay projet mu teg, noonu du ko def, day dem wuti benn waay mu fay. Léegi waaye ku génn ministre sàngam def dara, waaye génn saaga la. Xam nga Sénégal maanaam lan moo la Bassirou Diomaye Faye li muy woote, xam nga tax ñu war a jàppale tous les 18 millions de Sénégal. Sénégal bu ñu demee maanaam bay toog maanaam problème mu Sénégal ñu siy déglu Adamo pour ñu régler lu Sénégal yàqu na. Bu ñu demee problème Sénégal ñu siy déglu ay Pawlish Mbaye pour ñu régler lu Sénégal yàqu na.
Mi nga loolu, def naa ni problème la boo xam ne ñu ngi koy dund, mais aussi ci problème dégg naa loo xamante ni ci discours bi Ousmane Sonko mi ngi koy junj ci biir campagne mu nekk carte xaalis, xbet, loterie, Lonase, et cetera. Ousmane Sonko junj na ko ci biir campagne bi, am na ñoo xamante ni.
Carte xaalis avancé lu réew. Carte xaalis avancé lu réew.
Léegi ñoom jàpp nga ni ñoom bokk na ci li nga xamante ni tey ñu ngi ko jëlee ci.
Xam nga sénégalais dañu mën maanaam ni nga waa APR di waxee Naa interprété bëgg vilipender Ousmane Sonko ak jeunesse bi, demewul noonu. Mame Abdou Aziz moo nu gën, moo fi njëkk wax ne LONASE feeg mi ngi si réew mi, réew mi du baax. Kenn mos ko critiqué parce que waa ji moo ko wax si contexte pré électoral, ñuy campagne électorale, moo tax ñu critiqué. Man maanaam dama bokk si ñuy wax chaque jour que ni jeune maanaam dafa yomb. LONASE, xbet, xaw ma naar bi ñu ngi fañaagloo suñuy xale. Xam nga na la leen fañaagloo? Xëyatuñu booy yi, dañuy yeew am 300 francs def ko connexion, jeu bi ticket bi 500, gagné 45 000 à la minute ñu jaay ko. Booy yooyu fan lañ jëm? Booy yooyu fan lañ jëm? Man 2014 ba léegi damay yeew 5 heures du matin di jaay pour mën a dundal sama bopp, wékkuma ko si carte.
Léegi yow, lan nga xaar ci état bu bees bi nga xamante ni
Maanaam man xaaruma leen comme si que maanaam bu fekkee ñoom maanaam am na lu am buñ fi jëlee LONASE, ñuy liggéeyee LONASE, maanaam am na li nga xamante ne maanaam foofu mën leen fa teg ba nga xamante ne maanaam kenn ki du kenn ki nga xam yaa woo LONASE, ñu ni supprimer na LONASE, ñooy chômé. Bu fekkee loolu mën nañ ko maanaam bu wutal leen feneen ak maanaam milliards yi nga xam LONASE bi ñu ko doon dugal Sénégal, Sénégal di si gagné loolu noonu, maanaam bu fekkee mën nañ ko fa teg feneen, man je suis d'accord, man ñu supprimer LONASE.
Mais milliards yi nga yaa ngi koy wax, milliards yi ñuy dugal ak ña fay liggéey, mais boo xoolee conséquences yi ñuy jural Sénégal moo ëpp tamit.
Waaw, j'aurais aimé tamit maanaam même bu ko mënul supprimer, parce que dina jafe parfois, dañuy nekk si campagne moo tax ñuy wax ak yéen. Loolu Dagana la ko waxee, Dagana la taxaw ni leen boo leen bëggee bàyyi dawal Jakarta, boo leen bëggee bàyyi naar bi, boo foofu Dagana la ko waxee, parce que daf ko wax après booy Dagana yi sorewul si, après mu daan reculer. Mais man tamit man je suis contre xbet. Xam nga dama contre xbet, booy liggéeyatuñu, booy bëgg nañ am xaalis, bëgg nañ doxaan geli mool, booy bëgg nañ am kóol mool, booy nangul liggéey, bu ñu jàppale naar dañuy sàcc, loolu rek la. Te booy dañuy fañaak, xbet rek moo fañaak loo suñuy xale kese.
Ñu kon jamono jile daal, yow buñ la déggee ñaari position nga taxawee ci wàllu woowu, fexe ñoom bu fekkee tamit dañ fi jëlee xbet ak yu niroog moom, ñi nga xamante ñoo fa doon liggéey aussi tamit ñu am noo xamante ne dana leen ko jàppale.
Loolu laa d'accord, waaw, loolu laa d'accord. Bëgguma maanaam ñu nekkoon LONASE ñu ni si Ousmane Sonko wax na promesse ba mu defoon ñoom Diomaye, donc maanaam ñoo promettre supprimer xbet, supprimer nañ ko, ñu doon liggéey LONASE ñooy chômé.
Mais tamit message boo xamante ni tamit du ñàkk ñu jàllale ko ci jeunes yi, bu ko defee ñoom tamit ñu mën a jàppale gouvernement bi ci mbir moom.
Waaw, jeunesse bi moom maanaam dama leen rek le message bi may wax sama bopp, yaakaar que moom laa leen wax, mooy maanaam 24 ans yi de 2000 à léegi Sénégal dafa yàqu, dafa laaj maanaam ñu defaraat. Mais dem si defaraat maanaam dafa am yoo xam mooy priorité. Man Diomaye tey j'aurais aimé suba maanaam bu jëlee fonction mu wàññi ñu ceeb, wàññi ñu diwlin, wàññi ñu courant bi, wàññi ñu yenn affaire yi. Li si des moom am problème de temps en temps peut-être ñu dugg si mu wàññi li si des maanaam parce que Sénégal maanaam dund gi maanaam nekk na li nga xam moo gën a sonal. Bu ko wàññi woon li si des yëpp incha allahu de temps en temps dina ko régler, parce que maanaam ñun man bokk naa si ñuy xeex maanaam ba Diomaye toog bu naan sama sago Diomaye day toog 10, Ousmane Sonko toog 10, Birame Souleye toog 10, keneen toog 10 ba mat 100 ans.
Xanaa boobaa yeneen opposant nekk ci réew mi.
Ñun idée bu ñu andi système la, ñun kuy opposé wu ak ñun gisuma ko, du waa APR yi opposé wu ak ñun, ñoom ay nitu système la toog muy dox la.
Non, pour l'instant nii ñoom tàmm nañ.
Non, ñun de non duñ si yàgg, xam nga duñ si yàgg, non ñemewuñu, xam nga duñ si yàgg. Ñun maanaam dafa am, gis nga anti système bi Diomaye teg, Diomaye il est jeune, 44 ans la am, maanaam ay jeunes yu bokk yu am idée anti système rek ñoo mën opposé wu ak ñoom. Gis nga waa Benno Bokk Yaakaar yi dañuy dof dof dong, ñemewuñu grenade lacrymogène. 3 ans yi waa Pastef toog di ko noyyi, pour ko noyyi ñemul lu métti, te ñoom ñoo fi nar a nekk opposition bi, lu ñu wax ñu leen hee dina yàq lii, bu leen sonal.
Mais tamit bu dee mbirum da fekkee dañ leen di xaar ci wàllum fayantoog yooyu tamit, daanaka kon réew mi mën na wax du teg jéego bi.
Non, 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 réew mi moom maanaam Bassirou Diomaye Faye moo la gën a xam ne ñun fol nu ko pour fayantoo, mais am na yi nga xam maanaam am na ay points yoo xam maanaam il faut ñu teg sur la table. Gis nga les 1000 milliards Covid 19 bi, loolu lañ koy teg sur la table, wax na fan la dugg.
1000 milliards.
Waaw, man loolu dafa ma métti, xam nga dafa métti ma, damay liggéey di fayeeku ñu dagg ma, ma contribuer.
Ñi nga doon fayeeku dañ leen doon dagg pour di dugal.
Dan ma dagg maanaam xam nga 1000 milliards yi, les 400 milliards sénégalais ñoo cotisé muy 400 milliards, mille 600 milliards yi ñu leen lebi, ñun ñoo ngi koy fay ba léegi. Mu la waxee benn fay rek ma gëm, mooy sénégalais bu nekk maanaam sa ndodd 700 000 francs yore nga ko Banque mondiale.
Banque mondiale.
Waaw, man 1000 milliards yooyu ma du ma ko baale, 24 milliards Prodac mënu ma ko baale parce que c'était pour la jeunesse. Prodac c'était un projet pour la jeunesse, mënu ma ko baale. Yooyu moom maanaam il faut ñu teg ko sur la table.
Même aussi ñu bari ñu ngi réclamer moor yi nga xamante ne jot na am.
Waaw, xam nga moor yi tey jii nii maanaam assemblée ñoom dañu am seen majorité assemblée, dem nañu fexe maanaam ba créer seen ay affaire, nee na créer seen benn amnistie, léegi baal nañu ñooñu noonu. Gis nga les commanditaires, ils seront traduits devant la justice. Ah mais pourquoi pas ay nit yi génn, ay jeunes. Xanaa xamoo les commanditaires la waa APR yi nii, képp koo si taxawal nga ne ko yow booy yi ne di xeex si mbedd ba fal Ousmane Sonko, âge bi nu am nii Di xeex yow ba nga ko amee loo doon def, xam lan lay tontu? Du la tontu mukk lu positif. Ñu daan tëgg soirée yi, ñu daan tëgg nawetaan yi, ñu daan tëgg simb yi, ñu daan yàq, loolu la lay tontu. Amul beneen argument bu la tontu. Kon ñoom maanaam fa seen ay mbir ma am na si ñun, man j'ai pas dit que maanaam ñu fayantoo, mais am na si ñaam faaw nu teg leen si raay bi, faaw nu woo leen, parce que man Diomaye dafa woote maanaam réconciliation. Ku woote réconciliation woo ñëpp, parce que dëgg naa keroog mu ni même ku bokk APR, bu sa loxo setee nga ñëw, bu sa loxo setee, mais ñi seen loxo setul, parce que nguur la tamit, on a besoin de tout le monde, maanaam même les faiseurs de malin on soxla na leen. Mais nag ñoom pour ñu dugg faaw ñu tëj frontières yi, teg seen ay affaires sur la table ba mu leer. Bu ñuy dugg ñu dugg, bu ñu leen def leneen def leen leneen, mais ñoom ñi ñoo opposé wu jamono ji.
Yaakaar nga am na solo. Mais après ça, ginnaaw bi ñu falee kii di président bu yees bi nga xamante ni dafa laaj temps bu bëree bëri pour ñu mën a joyantuwaat yàqu-yàqu yi nga xamante ni am na fi aussi tamit, foofu lu jar a communiquer ak Sénégalais yi.
Waaw, Sénégal moom mooy li ma la wax rek, li fi yàqu moom sawaay wallaahi dafa bëri, faaw nu defaraat réew mi. Maanaam Diomaye dafa war a ñëw, maanaam noonu réglé problème dund bi ba nu commencé dund li des, mu am lu métti lu mu teg, lu tar lu mu teg, ñu jéem a changé jikko, ñu jéem a changé jikko. Maanaam lu tar li muy teg, maanaam mooy toog muy dox bi, loolu maanaam faw mu dañ, maanaam di toog di toog ànd ak benn waay mu lay jox xaalis, nga nekk du matin au soir di saaga réseaux sociaux yi, day jeex. Jikko la bi nga xam ne maanaam sénégalais habitué woon. Nee naa ne léegi maanaam sénégalais yi lan moo waral maanaam yi benn jikko bi di daw suñu biir, mooy maanaam dina jël poste yi, duñ ko jox ñu compétent, duñ ko jox ñu compétent. Ñoom ñoo créé saagakat yi, mais Macky Sall moom moo créé ay saagakat. Kaliphone kan moo créé Kaliphone? Kan moo
Au début Ousmane Sonko la doon défendre.
Non, c'est-à-dire au début Kaliphone fii la doon wut maanaam pour ñoom ñu mën ko créé. Kan moo créé Awoush bi xaw ma?
Ñi nga wax daanaka ñu bëree.
Kan moo créé Assane Diouf? Pourtant il vivait normal en Amérique. Buñ ko fekkoon foofu ni ko bàyyi li nga def lii ak lii lii, mais ñoom ñoo créé mu ko ne nekk saak. Kan moo créé Adamo? Kan moo leen créé? Ñooñu ñëpp ak ñeneen ak ñeneen, des centaines yoo xam moom moo leen tudd. Kan moo leen créé ñu doon ay saak ci réew mi? Kan moo leen créé?
Mais en tout cas par rapport ak projet bi ñu war a teg, Sénégalais bi il faut que ñu am patience.
Waaw, Sénégal affaire bi moom dafa laaj patience, parce que anti système lañu wax. 1960 ba léegi duñu dund système, anti système la gars yi woon.
Kon yow mën nga ko nattale fii ak premier mandat am lépp mën na nekk ci nettoyage.
Mën na nekk, mais tamit maanaam lépp mën na nekk si nen nettoyage, mais tamit nen nettoyage bu ànd ak liggéey, parce que am na ñi nga xamante ni dafa jot maanaam léegi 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 ñu def. Maanaam man Diomaye moo ko doon conseillé, dama koy conseillé ni que lu mel ne TER, BRT yooyu maanaam c'est déjà réglé. Maanaam lu si parewul ñëwal rek nga def, te xam ne jarul sax inauguré. Mag inauguré woon na ko fa, donte parewul, ñun xam na ni parewul te inauguré nañ, mais jarul sax inauguré. Non, jarul.
Xanaa bu En tant que président ni muy inauguré lu parewul.
Ñëwal, non. Non, Macky inauguré na aéroport Saint-Louis te parewul. Abdoulaye Wade inauguré na AIBD te parewul. Macky moo inauguré aéroport Saint-Louis ñaari yoon la inauguré.
Mais xeetu politique boobu.
Banque bu mujj bii ne ñu inauguré woo BCEAO bi xam pareegul ba léegi. Kay jardinier ñoo fi defar ay électricien ñooy toj, carreleur ñoo.
Non, bàyyi ruwee waay.
Non, non, dama lay wax.
Bàyyi ruwee.
Non, yéen yow xam nga ni baax ni TER parewul, BRT kañ lañ ko inauguré ba léegi? Bis yi boo seetaanee teel da ngay gis bis yi di va et vient, yebul kenn, te pourtant inauguré nañu yéeg si moom ak groupement ak jabaram.
Non, Ahmed, Ahmed, Ahmed.
Non, xoolal li ma la wax.
Pouvoir bi nekkoon jeex na, ñaanal leen rek ñu dem ci jàmm ak salaam. Mais aussi pouvoir bi dem na, Bassirou Diomaye jël na pouvoir, mais tamit am na ñoo xamante ni ñu ngi dund jamono ji ay jafe-jafe. Mën naa opposition bi am na ñoo xamante ni moom automatiquement dañuy dee ci politique. Am ñoo xamante ni tey amuñu avenir pour jiitu, mais boo sàggatu seen avenir yi mën na am ay jafe-jafe.
Waaw, day am. Idrissa Seck politiquement dee na, Khalifa Sall dee na, mais bokkuñu si langue politique. Khalifa Sall dafa dee am lu muy yóbbaale. Khalifa Sall day yóbbaale baax. Waaw, am na ñi nga xam boo dee, waaw, parti maanaam sénégalais léegi dafa am lu mu tàmm, dafa am politique bu fi dañ, maanaam mooy politique man yow ñooy dugg si néeg bi waxtaan, après ñu signé décret. Politique boobu dafa xew. Politique bi Ousmane Sonko andi moo xew. Xam nga mooy lan? Mooy amul làqatu. Li ñu waxante si biir néeg dañ koy teg, xoolal sur la table, ñu wax ko Sénégal yëpp dégg. Affaire yi kat nii la demee, nii ak nii.
Mais ñii nga Ousmane Sonko tamit aussi moom baax moom ñu ngi koy tuumaal ni baare na yëgoon na ak président Sall.
Baare yi, non, c'est-à-dire dialogue ya daan am ak dialogue bi ñu def, man je suis d'accord. Bu dee ñoom ñaar dialogue nañu, dialogue ya daan am, dialogue bi fi jaar bi, loolu dialogue la. Loolu dialogue bi nga xam ne ñoo fa nekk ay Coumba Gawlo, Mame Gor Diazaka, ban idée la am si réew mi? Coumba Gawlo, ay Ahmed Khalifa Niass, ba mu juddoo ba léegi alal Sénégal lay juddoo. Léegi les deux grands signes de Dakar, ñooñu bu ñu jubóo woon, maanaam Dakar du am problème. Ñoom ñaari jubóo wuñu, ñaar créé ñaari grands signes de Dakar. Bu leen Sénégalais dégloon ba léegi Sénégal xar na ñaar. Ñooñu maanaam ñooñu wax ma ñoom la loon war a wax.
Ñooñu lan la war a wax? Ñooñu lan? Bu dee dialogue, bu dee ñoom ñaar dialogue, ma je suis d'accord. Dialogue bi am képp ku doon prisonnier politique génn, d'accord naa. Dialogue bi nga xam ne maanaam dañu wax ne dialogue, bàyyi leen gars yi ñu manifester, d'accord.
Mais ci opposition bi dañ leen doon wax léegi, am na ñoo xamante ni tàmbali woon nañu ko, mu nekk Anta Babacar Ngom ak Pape Djibril Fall, nga xamante ni ñoom mujjee ñëw. Ñoom naka nga gisee seen avenir politique?
Anta Babacar Ngom am na avenir politique, waaw. Dama si jàppante ak nit fii si marché bi.
Est-ce que nekkul li mu nekk?
Dama jàppante ak nit fii si marché bi, maanaam dama jàppante ak nit fii si marché bi, mu ni Sénégal kenn du ko jox jigéen. Anta Babacar Ngom jigéen la. Man gis bu loxo loolu, man ànduma ak Anta Babacar, mais kaa ma wax lu garaaw. Man nga yow sa yaay jigéen la, mun waaw. Man nga leer na ma seen kër ñett ñu mel ne yow, sa yaay mooy joxe ndékki, mooy joxe añ, mooy joxe reer, mooy toog mun ma waaw. Man ko rusee Anta Babacar Ngom day ñëw si politique. Non, day ñëw.
Jiite jiite.
Non, mais mën na ñëw, maanaam mën na, mën day bokk si politique. Xam nga, elle incarne la nouvelle génération, day ñëw. Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall, n'est-ce pas, mooy député bi, day dee politiquement. Ñu soxlawul nit kiy jooy, ñu ay bras ay giree lañ soxla, loo tudd mu jooy.
Pourquoi Anta day ñëw, Pape Djibril day dee?
Non, Pape Djibril daf nu war assemblée, dañ ko doon xaar naa nga yaay suñu dernière chance pour opposition au moins mu am majorité. Mu ñëw daal ni bokk ma fi, bokk ma fi. Ñu soxla trop maanaam ku naan lu bokk ma fi bokk, da nga naan lu fii nga bokk. Soit opposant nga, ñoo xam ne opposant nga, soit pouvoir nga bokk, ñoo xam ne yow pouvoir nga bokk. Anta Babacar day ñëw parce que moom day incarné maanaam la nouvelle génération. Gisoon naa ko nag si campagne bi nag muy centre ak Diomaye, yenn gars yi bi ko man leen non, bu leen ko may lu mu wax. Xam nga bu leen ko may lu mu wax, maanaam fii laa mos a gisee lii, ñu am 19 candidats, kenn moo si candidat pouvoir. Opposition yi ñu waroon jàpp 7 candidats pouvoir def ñu topp candidat opposition.
Mais kon li ngay ji day tekki ni ko Anta ñoragul ci politique.
Anta des na lu bëri.
Donc
des na lu bëri. Ah waaw, day tarbi, waaw.
Mais par
Mën na am dara si politique nag, mais day am dara. Yàlla waxul kenn dara si politique bi. Bassirou Diomaye Faye, il y a un mois si jël bi la nekkoon, foo ko waxoon yaa nekk président dëgg Yàlla ko waxul kenn dara.
Mais par rapport ñoom seen ni ñu nar a opposé wu ak Ousmane Sonko ak ñi mu ànd doon opposé wu, nga xamante ni ay jafe-jafe yu tar dund nañ ko, fu nekk noppi nañ ko ak gaz lacrymogène. Est-ce que ñoom mën nga séntu lu mel noonu tey?
Ñii bu ñu génnee di manifester, Diomaye day génn leen maanaam gën bëgg réew mi, kaa nu manifester.
Ànd ak ñoom def.
Waaw.
Kon gaz yàq.
Maanaam ñoom bu ñu génnee di manifester, Diomaye moo leen autorisé manifester leen, ñuy manifester, mu génn ànd ak ñoom ni kaa maa la gën a nekk jeune, kaa nu manifester, yéen bëgg réew mi, kaa nu manifester joxoon.
Jàpp ngeen daal gaz moom jamono ji mën nañ koo tëjee nga xam.
Mais dañ ko war a denc sa waay. Nit ñu Sénégalais dañu am droit de manifester, dañ ko bind si constitution. Sénégalais dañu am droit de manifester. Ñoom maanaam nguuru jaay doole la ñu yoroon, moo tax ñu daan tere yenn yi. Waa APR yi ñii duñu opposé wu, ñii duñu bëgg seen yaram.
Léegi nga APR.
Dama ne la keneen ku fi opposé, ay Barthélémy Dias yi yëpp dañuy suuf dong, duñu opposé wu, dañu bëgg seen yaram. Man maa la ko wax, te ñoom seen opposition ñoom moo nar a métti. Ah, yàq na ko.
Ñu koy yàq.
Ousmane Sonko moo ko def maire, mu taxoon Ousmane Sonko def ko maire. Barth la incarné, maay borom Dakar. Khalifa Sall amul sax 15 000 voix Dakar.
Non, Ahmed, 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 bàyyi ruube yi.
Non, déedéet, non, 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 qu'on se dise la vérité. Barth nee na mooy borom Dakar, mais Khalifa Sall amul 15 pour amul lii lu mu tudd, amul 15 000 personnes voté ko Dakar, 1% la am si élection yi. Te pourtant Barth nee naa ko yow yaa yëkkati Khalifa Sall parce que dóor ko suuf.
Def na.
Loolu la def, loolu rek la.
Kon da nga jàpp ni maanaam attaque bi ñu def ci Ousmane Sonko moom moo ko yàqal.
Ah, Khalifa Sall waxul fii réewane réewane ñëpp ko yor, taxul fii wax te pourtant moom dugg si la. Waaw, li ma la wax.
Kon daal jàpp ngeen ñoom daal moom bu faatu politique yi am, ñoom ak Idi ñooy ànd demandoo.
Idi day dem, Khalifa Sall day dem yóbbaale Barth. Pape Djibril Fall dina fi nekk di opposition, mais kenn du ko faale.
Xam nga gouvernement bu bees bi nga xamante ni ñu koy xaar, kan nga jàpp ni tey moom mooy ñëw dugg ci gouvernement bi koo xamante ni mooy opposition?
Waaw, mën na nekk nag, mën na nekk nag, parce que nag xam nga rek bëgguma maanaam wax maanaam ngir ma lii ak lii, mais am na ay tête yi nga xam maanaam gis naa leen ñu nekkoon maanaam si opposition, comprendre wax yor ay idée anti système. Man gis naa ku mel ne Tahirou Sarr, ku mel ne Tahirou Sarr, ku ko amoon Sénégal mu réglé problème étranger yi ñuy soxla, ñoom rek a ñuy réglé étranger. Ku mel ne Tahirou Sarr, ku mel ne Khadim Bamba Dieng, ku mel ne Khadim Bamba Dieng, j'aurais aimé mu jóge Diomaye.
Mu jege ko digal ko xelam.
Waaw.
Jàpp ne xelam màcc.
Waaw.
Te président daf ci baax mu am conseil yoo xamante ni.
Moo tax man la ku mel ne Khadim Bamba Dieng, il est pertinent, nit ku serein la, nit ku tey la.
Mais Diomaye foofu, est-ce que tamit mënut a def très attention? Maanaam boo xoolee Macky Sall, foofu la amee problème ñi nga xamante ni ñoo jàpp ñoom tiré nañ ci leçon tey.
Xam nga xam nga Xam nga ñii, xam nga Ousmane Sonko, Ki nga doon xelal mu nekk opposant, maanaam mu koy xelal heure bu demee si combat bi gagné ko. Maanaam ñooñu doon xelal Ousmane Sonko état opposant, te fu mu demee combat ki nga xam mooy Macky Sall gagné ko, ñooñu bu ñu xelalee Diomaye, Diomaye defal réew mi. Waaw. Non, Diomaye xam nga tax kenn du ko tere dem. Ñun ñi ko fal, ñun Diomaye, ñun ñi ñooy wax naan jeunesse bi nga fal, parce que waa APR dañ doon wax naan amuñu carte, carte Wave la ñu am, ñu leen ko boobu. Diomaye maanaam classe d'âge bi nekk Sénégal yëpp ko fa def, paa yi, troisième âge bi, adulte yi, ñëpp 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 maanaam dañu voté Diomaye. Loolu moo tax maanaam Diomaye gouvernement maanaam bu leeralee, jubal, dëggal, bañ a def nit ñi bu leen moytuwul tuuti, Sénégalais ni ko yaa ngi, yaa ngi,
yaa ngi. Waaw. Kon daal def naa ne projet Pastef jamono jële moom mooy toog fi moom jëmale ilaa yawmi diin.
Waaw, bu doxee ñu toog fi jëmale ilaa yawmi diin.
Ci kaw bu doxee.
Lépp mi ngi ab si. Ah, mais tamit looloo tax tamit ñu jëlee fi ñi fi nekkoon tamit, ñi fi nekkoon la moo tax jëlee fi doxuñu.
Léegi après Position bu fekkee ne tey li ngeen leen yaakaare ba teg leen fi tey, ñi am loo xamante ni matul, lan mooy seen position?
Xam nga ñun moom njort bu rafet la ñu am, te tamit lépp dem kenn mën ko matal, mais li ñuy ñaan mooy maanaam li nga xam ne loolu mooy priorité si réew mi ñu matale ko, maanaam mooy dund gi nañ ko wàññi, ku feebar na faju, ku jàng maanaam ba réussir ba yor say diplôme da nga dem liggéeyi. Infrastructure yi maanaam sénégalais li ñu soxla si infrastructure mooy ay école, ay lycée, xam nga lu wax, santé bi, football bi, loolu maanaam nañ ko matale. Li si des na maanaam lépp mënoo ko matale, da ngay matal lii, boo fi jógee keneen ñëw matal lii, boo fi jógee waate keneen, parce que tamit ku si nekk maanaam da ngay toog. Abdoulaye Wade dafa toog 10 ans, li mu fekkoon moo doon maanaam ay jamono autoroute à péage, mu ñëw créé autoroute à péage. Macky Sall bi ñu ñëwee Sénégal émergence woon, maanaam si 10 ans am li nga xam moo si xew matal na. Diomaye day toog deux mandats, bu fekkee Yàlla may na ko si deux mandats, maanaam li nga xam ni contexte boobu la Sénégal daw, loolu lay matale. Bu jeexee mu dem, keneen ñëw kon ni mu jeex.
Mi ngo Ahmed, duñu wax ba jóg te wax ñu ci Ndar, rawatina gox bi nga xamante ni fa nga dëkk. Nga am na ay jafe-jafe yoo xamante ni tar la yoo xam ne yéen a ngi ko fay dund ci info yoo xamante ni sax def nañ ko, ñuy wax ni pharmacie, wax ma sax hôpital wala dispensaire wala amu leen pharmacie.
Nous sommes le plus vieux quartier de Saint-Louis.
Ndar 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 première capitale Sénégal.
Dama ni Daaru, c'est le plus vieux quartier de Saint-Louis. Daaru bu ma la waxee leen mooy xam nga gars yi ñu wax troisième meilleur électorat.
Da ngay caaxaan.
Amuñu pharmacie Daaru.
Seen quartier amul pharmacie.
Daaru maanaam boo fa bu su bëñ bi doon métti guddi nga jug, boo xoolee pharmacie bu monté gare, bu dee dañ la côté environnement wu Daaru, alentour Daaru la, da ngay dox 5 kilomètres.
Ak lan mooy jafe-jafe?
Amuñu école publique. Benn école moo fa am 1960 ba léegi. Ñun benn école la ñu 1960 ba léegi.
1960 ba tey.
Benn école la am, école bi nga xam maanaam par 4 lay toog, par 5. Am nañu élèves yi nga xam ñoom bu ñuy ñëw dañuy àndaale ay bidon ba léegi fi lay toog, bu ñu wàccee yóbbaale ko.
C'est pas possible en tant que première capitale.
Ñun plus de 1500 élèves dañuy génn di jàng hors Daaru, alors que ñun am nañu espace. Chaque jour ñoo ngi naxee ay projet bi dee na pare, partenaire pare na, maire lay xaar mu jox na benn affaire, ñu defar fii nii lycée, après parti quartier bi contribuer ñu defar collège. Loolu la ñuy naxee chaque jour.
Mais
Ah, mais mairie bi, bu mu la waxee lu ñuy dund jamono ji doo ma gëm. Mairie bi xam lu ñu def fanee ne dafa am benn Médina Marmial si quartier bi, dafa am tali pavé bu fa nekk, mu am éclairage public. Ñu ni koor gi comme que booy yi guddi gi dañuy ba ay 3 heures du matin, ñoom kay ba ñuy coupé lampe yi, nañu conscientiser booy yi, waxante ak ñoom, ñu ne ñun kat dañuy yeewu suba di xëy, mag ñi dañ fi nekk yow suba di xëy, ñi dañuy julli jàkka ji football benn football 3 heures du matin. Mais xam ils ont qu'est-ce qu'ils ont préféré faire? Maanaam dañ dem couper courant, éclairage public. Démb bi ma koy kaas de vidéo, xam lan la wax booy dëkk foofu su lay amee moom day kaas demee ni que na woo Diomaye mu taal ONAS. Cela fait un mois mu ni seetaan.
Non, maanaam en tant que koo xam dëkk gox bi di kaas, ñu wax la ñu ne demal nga wooy.
Waaw, parce que foofu dafa am ay nit yoo xam Benno Bokk Yaakaar lañu bokk, yor fa maanaam ay nombal tànk au sol, te maanaam mosuñu gagné élection.
Mais pourquoi man ba tey li travail sans bopp, pourquoi ñu naan la demal nga wooyu Diomaye ñu taal?
Waaw, noonu lañ doon def législative bi, bu ñu leen duma dumaa yi métti, jël Abba Mbaye jox ko député bi. Noonu la doon def bu ndox mi taawee, bu ñu leen woowee danaan dem leen nga woowee Abba. Ñoom maanaam après ñoom maanaam waa APR ñooy ay nit yoo xam amuñu argument, amuñu benn argument. Ñoom maanaam seen àdduna yëpp xuloo la ak xeex ak maanaam wax waxu xol bu tàng ak waxu xol bu bon ak waxu li ngeen def. Gis nga ñoom xam la la war a comprendre, c'est la jeunesse qui a décidé maanaam de tourner l'histoire autrement. Nit ñi ñoo sonn. Boo fa demee nii jamono ji, sama koñ fi mu dëkk man, kenn dematul, kenn ñëwatul. ONAS moo bouché, cela fait des jours ñu leen koy wax. ONAS xam lan lay wax? Benn oto la ñu am daan dem.
Waaw, bu ñu déggee maanaam ndox mi fa nekk mi ngi fa ba léegi.
Ñun avant, ñun bien avant assainissement di am foofu, daawoon na taa, mais zone inondable la xam nañ, mais nawet ba nawet la daan am ndox. Mais bi ñu andee assainissement yi ba léegi, maanaam muy nawet Di noor, chaque jour seen dund foos yi si kër yëpp dañuy boucher. Chaque jour seen dund ku sangu ndox mi si mbedd mi lay génn. Doon amee assainissement bi léegi. Avant assainissement, nawet ba nawet dañ daan am ndox, mais ba assainissement ñëw ba léegi yoon bi day baare, chaque jour ndox day am.
Mais yéen aussi, yan effort ngeen di def pour maire bi jug ci?
Mairie bi ñun mënuñu maanaam xam nga ñun dañ dëkk ak ay paa yi nga xamante ne maanaam ñoom maanaam alalu àdduna. Keroog war naa leen si élection yi, man leen ay magum jëmm ngeen, heure waroo leen fekkee lépp julli tisbaar ngeen taxaw fii di xëccoo xale yu ndaw yi alalu àdduna. Yéen ñëpp retraite politique lañ dëkk, parce que ñoom maanaam au lieu ñu kaas maanaam suñuy droit duñ ko def de. Bu dañuy dem municipalité wala mairie war ko wax, waaye bu ne waaye boo xoolee mairie bi ñu paas, duñ ko wax, duñ ko wax. Jeunesse bi daal maanaam ñoom ñooy jug xam lu wax ñun kaasul démb rek. Pourtant booy koñ bi ndox moomu nekk, loolu la ma wax, dañ ni moon kañ ngay ñëw ñu jàpp ñu dem maanaam ñu dem ONAS. Ma leen suba incha Allah dinaa teel wàcc, fa am lu may réglé. Waxuma si filaawu de, dafa am lu may réglé. Bu ko jugee dinaa leen woo ñu ànd ñu dem ONAS, ñu filmer, parce que maa ngi filmer, ñu wan leen ko, ñu xool ñu bii jaadu na wala jaadu na.
Après du ñàkk dinañ jàllale vidéo yi.
Mairie bi moom dama lay wax leen, mairie bi maanaam Mansour Faye li mu fi def si ñaari mandat, xam la si am ñaari tali pavé te benn bi yeggul. Benn bi dafa ñëw, waaw, benn bi dafa ñëw maanaam élection bi des un mois mu commencé la ñu dem législative bi, bàcc yi metti, mu arrêté chantier bi ba nii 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 àggalee ko. Temps ne ñi nga xam ne ñoo gagné marché bi, entreprise bi koy géré, waa cette vision ñëw nañ fa, conseil de quartier woo ma expliqué ñoo wax, mais ba léegi gisuñu dara, ba léegi gisuñu dara, parce que dañ leen gagné élection kese moo tax ñu pour koy yeggal.
Mais pour l'instant nii, gox bi nga xamante ni fi ngeen dëkk ci Ndar, lan moo gën a nekk seen priorité bu fekkee ni autorité yi jamono jii ñu
Suñu priorité li nga gën a nekk mooy sécurité benn. Ñun maanaam Daaru, ñun maanaam dafa doon quartier bi nga xamante ne maanaam fi mu nekk ñun dañu soxla maanaam poste de police. Même bu ñu amul poste de police, maanaam ñu am maanaam ay policiers yi nga xamante dañuy ñëw di monter garde du matin, ku monter ba 20 heures nga wàcc, keneen moo keneen continuer ba fajar. Dañ koy soxla parce que insécurité dafa bëri. Ñun maanaam soxla nañu maanaam infrastructure, surtout école, collège, CEM, école primaire, deuxième école primaire. Loolu dafa nekk suñu xeex, parce que mënu nekk si quartier bi nga xamante ne maanaam école bi boy du matin maanaam booy bu ñu xëysee le matin da ngay si gis ay ñaam dañuy yore ay dama la ay bidon 20 litres, bu ñu ñëwee si la ñuy toog. Ñooñu ki leen di jàngal na lay noloo seen ay waajur. Nga gis ay parents yi nga xam maanaam bu ñu ñëwee école, jour bu école ubbee le 1er octobre, dañu fay gëjaat maanaam ba 1er octobre déwén. Après ñoom ñu bëgg ni maanaam seen ay doom day jàng. Pour man maanaam du ñu wax rek ñu ne état bi wala gars, mais parfois tamit ñu dëgg si parfois tamit ñu tamit dañuy palaane. Parfois ñu ñooy waree ne maanaam bëgguñu dara, ñun dañ koy wane. Mais ñun moom nguuru Macky Sall moom li si am moom, pour dire vrai, ay tali pavé la kese lañ si am ak lumière. Lumière yi nga xam homme politique yi, leader politique bi nekk si koñ ba, boo ko apercé, boo ko waxee mun la maa taal lampe, alors que moo xamul lampe mu taal, argent du contribuable jugul si poosam, salaire am mënu ko taal. Ma waxaat ko, xam nga moom salaire am mënu ko taal.
Daal loolu moom mooy seen priorité pour l'instant.
Suñu priorité maanaam mooy infrastructure ak maanaam wàññi chômage bi, parce que ñun Daaru Médina Marème Dial moo nekk quartier bi ay boy am jom ñoo fa dëkk, ay boy yu am jom, mention spéciale si ñoom, ay boy bëgg dara la. Boo fa demoon nii nii heure bi nii doo gis kenn. Boo fa ñëwee guddi ne da nga naan xanaa koñ bi amul kuy liggéey, mais boo fa demoon nii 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 doo gis kenn si mbedd, booy yëpp xëy Ñëpp dem nañu wuti lu nu am, ay der lañu, mais état moo nu jàppale wul, politiciens yi ñoo leen jàppale wul, mairie jàppale wu leen.
Ñëpp ngi sa waar.
Insécurité bi dafa bëri, maanaam manque d'infrastructure totale. Maanaam ñun case de santé, case de tout bu moderne amuñu ko. Ñun amuñu maanaam dispensaire, case de santé amuñu, CEM amuñu, collège. Benn école la na benn centre depuis les années 58. École bi bu école ubbee, ñun école lay ubbi décembre lay booy di doog a ñëw classe. Pour dire école bi day inondé, classe yi inondé. Ren pour dire vrai, maanaam pour booy départ si début novembre du mujj wut ay camion suuf xëpp si classe yi, booy mën soog pour suuf si mën a naan ndox mi. Après ñu génne rax saar saar. Am na sax maanaam benn gaañ bu fa nekk, xam nga, bu yar benn ONG Aïda, benn gaañ baax moom tamit, je le salue de passage. Xam nga moom tamit maanaam moom moo ñëwoon sax ren sax jàpp si defaraat yenn tableau yi ak genre affaire yooyu. Moom na bëggul tudd turam, moo tudd ma turam, moo tax ma préféré wax turu ONG bi rek. Xam nga mu doon gars yi baax foofu noonu, ñoom tamit ñu siy jàpp. Mais maire yi deful, commune bi li mu war a def Daaru def ko, état li mu war a def Daaru def ko. Daaru 1960 ba léegi moom mooy troisième maire électorat Saint-Louis. Mansour Faye bu nekkaatee maire Saint-Louis, Daaru ñoo ko def. Daaru mosul am DG, mosul am PCA, mosul am ministre, mosul am dara.
Mi nga autorité yi def naa ni dégg nañ leen. Mu nekkoon Ahmed Diallo, wala bokk ma ni Souleymane Ahmed Diallo, nekk fii ci Ndar Géej, nekk itam koo xamante ni ku ñu ràññee la ci xeex bi ñuy xewal pour xeexal population bi nga xamante ni ñoo fare fii ci Ndar, waaye tamit Sénégal gépp. Ahmed, Buzz Actu 221 ak Buzz Sénégal bi ñu lay sant bu baax.
Waaw, léegi nag ma bëggoon a lancer benn message. Man leen maanaam dama maanaam projet bii nii bi may ànd ak Ousmane Sonko di xeex, du woon pour poste wala pour dara.
Dama doon xeex maanaam pour Sénégal baax, pour ne man sama rôle activisme laay delluwaat. Bu moytuwul Diomaye, ce serait le premier bu critique. Bu moytuwul, bu doxalulee, man maay doon la première personne bu génn que Diomaye lii ak lii la waxante woon si projet bi, lii ak lii nga def fan lii Waaw, jaayeen jëf yéen ñëpp, maa leen di bëggee yéen ñëpp.
si woon moom Sénégal.
Maa ngi ziar baax a baax waa Actubuzz 2021 ak waa Buzz Actu Sénégal. Yéen ñëpp maa leen bëggee, di leen jaajëfal bu baax a baax. Man la seen doom Souleye Ahmed, maa ñëw tey jii pour jàlle quelques informations. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Souleye Ahmed, nekk activiste fii ci diwaanu Ndar gi. Waaye tamit jërëjëf mbokk internet yi ñu topp ci Buzz Sénégal TV, Buzz Actu 221. Saa su nekk ñu leen koy defal lépp loo xamante ni rek jàpp nañu daf leen di yitteel, daf leen di soxal, ñuy wàcc ci terrain bi di ci ànd ak ñi nga xamante ni jàpp nañu ni kat war nañu mën a seq ak ñoom waxtaan ni kat seen expérience mate na ko. Loolu lépp la leen doon indi fii ci diwaanu Ndar gi, ci di leen wax woy leen di abonné ci ñaari chaîne yooyu la, waaye tamit di wax seen i xalaat ci commentaire. Loolu itam ci la bokk, ndax am ngeen ci droit. Di leen dig daje ba ci kanam. Jërë ngeen jëf mbokk yi.